Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Ñii ñëw di ko jël si ñoo ko jur, ñooy ay waajuram, waaye nag moom daal tànn na des ak yonent bi, ndax daal gis na ci moom jikko yu nga xam ne mënatula dund ak keneen ku dul moom. Loolu taxoon na yonent bi génn ci péncu Màkk, dajale waa Màkk yépp ne leen: bis ni ki tey goreel naa Zeyd, nekkatul jaam ci man, def naa ko itam mu di doom ju ma jur. Su ma dee dana ma donn, su dee itam dana ko donn. Yàlla weddi yéene boobu ci yonent bi, ndax bi nga xamante ni Zeyd dem na ba war a takk soxna, yonent bi dafa jël ci ay mbokkam, moom yonent bi ay mbokki boppam, pour dëggal kàddu boobu mu wax ci pencu Màkk. Mu may ko jigéen ju ñuy wax Zeynabu bintu Jahsh. Zeynabu itam bokk ci yax bu rëy, ndax mook yonent bi ay mbokk lañu. Waaye Yàlla bëgg a weddi ak doomoo, ndax nekkoon na aada bu nga xam ne naroon naa yàq pénc yu bari ci arab yi. Yàlla tas sëy boobu di sëyu Zeynabu bintu Jahsh ak Zeyd ibnu Xaarisa. Gannaaw ba mu tasee sëy ba nag, ci la may soxna soosu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk lu yéeme, waaye comme looloo soob Yàlla, yonent bi nangu ko, Zeyd nangu ko, Zeynabu bintu Jahsh itam nangu ko, ndax ñoom ñépp dañ di ay jullit. Ñu ne yonent bi bëggoon na Zeyd ba daan nañ ko wooyee soppe yonent bi. Ñu ne waaye bi gàddaay gi amee 8 at, ci la soob Yàlla mu tàqale ñaari soppe yu bëggante woon. Lu tax? Dalika anna arrasula salawatullahi wa salaamuhu alayhi bacata alxaaritha bnu Umayr al azdiya bi kitaabin ila maliki Busra yadcuuhu fihi ila alislaam. Falamma balaga alxaarithu Mu'tata bi sharqi al Urdun, عرض له أحد أمراء غساسنة شرحبيل بن عمرو، فأخذه وشد عليه وثاقه، ثم قدمه فضرب عنقه. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yebaloon ku ñuy wax Xaaris ibnu Umayr al Asdi, joxoon ko benn lettre, yebal ko ci buuru Busra pour mu woo ko jëme ko ci lislaam. Bi Xaaris ñëwee ba agsi Mu'ta ci penku Jordanie, nee na ci la ko kenn ci buuru Xasasina yi te ñu koy wax Shurahbil ibnu Amr, ca la ko dogale nag daal di koy rey. Nee na fashtadda dalika ala annabiyi salawatullahi wa salaamuhu alayhi is lam yuqtal lahu rasulun gayru. Loolu nag metti woon na ci yonent bi, ndax ndaw yi mu yebaloon kenn rek lan ci rey, te moo di Xaaris ibnu Umayr. Loolu metti woon yonent bi lool. Fa jahada jayshan min 3000 muqaatilin li gazwi Mu'ta, wa walla ala aljaysh xabibahu Zayd bna Xaarisa, wa qaal: in usiba Zaydun fa takunu alqiyaadatu li Jacfar bni Abi Talib, fa in usiba Jacfaru kaanat ila Abdillahi bni Rawaxa, fa in usiba Abdullah falyaxtari almuslimuuna li anfusihim rajulan minhum. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mettitlu na loolu, daa di préparer benn xare bu mag. Soldaar ya matoon nañu 3000.
Ñu jëm ci barab boobu ñuy wax Mu'ta. Mu jël nag ki nga xam ne moo war a diriger xare bi di général bi, mu def ko mu di Zayd Ibnu Xarisa, soppeem bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Zayd: "Def naa la nga di njiitu xare bi, waaye bu Yàlla moomee sa bakkan ci xare bi, nanu jiital Jaafar ibnu Abi Talib. Su Jaafar ibnu Abi Talib faatoo ci xare bi, nanu jiital ku ñuy wax Abdullah ibnu Rawaha. Moom itam bu fekkee faatu na, jullit ñi nag nanu tànnal seen bopp ku leen neex mu jiite leen." Gis nga, ñetti njiit yi, yonent bi moo leen tànnal seen bopp. Moo tànn Zayd ibnu Haritha, waaye yonent bi xamoon na ci wàllu xayib, ci kumpa li ko Yàlla xamal, xamaloon na ko ne Zayd ibnu Haritha du dellu si. Mu ne itam gannaaw Zayd na Jaafar falu. Boobu itam xamoon na ne Jaafar, bu ñu reyee Zayd ibnu Harisa, moom danañu ko rey. Gannaaw si gi mu ne bu ñu reyee Jaafar, na Abdullah ibnu Rawaha falu. Ñooñu ñoo doon généraux yi nga xamante ni ñoom la yonent bi tànnal boppam. Waaye mu wax ni Abdullah ibnu Rawaha bu faatoo, jullit ñi nanu tànn ñoom ka leen doy mu jiite leen. Mada al jeyshu xatta wasala ila Maan bi sharqay l Urdun, fa habba Hiraqlu maliku Ruum ala rasi 100,000 muqaatil liddifaa an alxasasina, wandamma ilayhi 100,000 min mushriki al arab, wa nazala hada aljeyshu aljarrar gayra bacidin min mawaqi almuslimin. Neneen soldaar sa wéy nanu ba àgg ci barab bu ñuy wax Maan ci penku Jordan. Waaye amoon na benn buur bu ñuy wax Hiraql, moo doon buuru Rome yi. Moom itam jóg na ànd ak soldaar su nga xam ne seeni ngànnaay bari na, waaye soldaar sa itam bari nanu, ndax àgg nañ ci 100,000 soldaar. Gis nga, jullit ñi 3000 lanu, waaye Hiraql mi di buuru Rome yi, moom soldaar yi mu àndal pour ñu dem xeex ak jullit ñi, 100,000 soldaar lanu. Lu taxoon nag Hiraql lu def loolu? Daf ko def pour lan? Défendre assassiné yi nga xam ne ñoo bëgg a xeex ak jullit ñi. Nee na itam mushrikun yi nga xam ne ay arab lanu, duñu sax ay Rome, ñoom ci xeex bi lañu bokk, ndax ñu ngi jàppale assassiné yi. Ñoom itam jóg nañu ànd ak 100,000 soldaar. Kon 200,000 soldaar ñoo war a jàmmaarloog 3000 soldaar. Kon mu mel ni ni ñu ëppee jullit ñi jéggi na dayu. Nee na baatal muslimuuna fi Maan laylatayn yatashawaruuna fi ma yasnaun. Jullit ñi nag fanaan nanu ñaari guddi ci barab boobu ñuy wax Maan, di diisoo lan lañu war a def. Am na ku jóg ci ñoom daal di wax ni: "Naktubu ila rasulillahi wa nuxbiruhu bi adadi aduwina wa nantadiru amra." Am na ku jóg ne nanu bind lettre yonent bi, wax ko limu soldaar si nga xamante ni suñuy noon lanu, ne leen ñu wax ko ni ko lim bi dal ëpp na te jéggi dayoo, déglu itam ndigal, ndax daf ñuy wax ñu xeex wala ñu wàññeeku. Am keneen ku jóg ne: "Wallahi ya qawm, innana la nuqaatilu bi adadin wala quwa wala kathratin, wa innama nuqaatilu bi hada ddin, fantaliqu ila ma xarajtum lah, faqad damina Allahu lakum alfawza bi ixda alxusnayayn, imma aldafar wa imma alshahada." Am ku jóg ne, maanaa keneen jóg wax: "Yéen nit ñi, ñun kat Ab lim taxuñoo xeex, ndax kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Bari na lim bu néew boo xam ne gañe na lim bu bari ci ndigalu Yàlla. Mu ne kon nag bu ñu buqat, ndax ay nitu tawxiid lanu, waruñoo ragal keneen ku dul Yàlla. Ñun dañoo jóg di xeex ngir défendre diine l'islam, yëkkati kàddu Yàlla. Kon nag li ñu tax a jóg, nanu ci taxaw, te moo di yëkkati kàddu Yàlla gi. Waaye waaye bu ñu deltu gannaaw, na suñu xel dem ci Badar. Keroog yéeféer yaa ëppoon, waaye ñoo gañe. Yàlla nag defal nañu ñaari ngañaay. Ngañaay bu njëkk bi moo di ne mën nañoo xarek soldaar si, gañe leen, am ci yiwu Yàlla, am ci itam ak màng, wala boog ñoo rey ñu ñun ñëpp ba ñu jeex, ñu ànd ñun ñëpp dugg àjjana. Kon daal ab jullit pertul. Ñaar daal moo fi nekk: gañe ñibbi wala dee dugg àjjana. Ñu ne summa altaqa aljamaani ala ardi Mu'ta, fa qaatala almuslimuuna qitaalan adhala arruuma wa mala'a qulubahum haybatan li hadihi alalaaf althalatha allati tasaddat li jayshihim albaligh 100,000. Wa jalada Zayd bnu Xaritha ala raayati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jilaadan lam yacrif lahu taarixu albutulaati mathilan, xatta xarraqat jasadahu mi'aatu rimaax, fa xarra sariican yasbaxu fi dimaa'i. Ñu ne jullit ñi, gannaaw ba ñu waxtaanee ba dëppoo ci ne xeex moo fi sës, ndax moo leen tax a jóg te ñu ngi ci ndigal, ñaari soldaar sa tampaloo nañu, xeex ba metti na. Ban barab lañ doon xeexee? Ñu ngi doon xeexee ci barab bu ñu wax Mu'ta. Jullit ñaa ngay reyante, maanaa jullit ñaa ngay xeex ak yéeféer ya, waaye xeex bu metti. Nee na Rome yi ak di seen soldaar di bari bari yépp, Yàlla roof na leen ak tiit, roof na leen njaqare, ba tax na jullit ñi wane nañ fa njàmbaar gu fés, wane nañ fa itam fit wu rëy ak ngëm gu rëy. Zayd ibnu Xaritha mi xeex na fa ba Yàlla dogal bakkanam des fa, ndax mujj nañ ko rey. Mujj na guntux ya ak fitt ya ak jaasi ya xotti na yaramam wa ba lu tolloog 100 jam-jam gis neen ko ci yaramam. Foofu la daanoo, foofu la nërmeeloo, daldi faatu, yaram wi fees dell ak deret. Waaye taxul jullit ñi deltu gannaaw, taxul itam ñu yocc ñu yàccaaral. Déedéet, loolu kay dafa yokk seenu njàmbaar. Na ko Yonent bi waxe woon ne bu fekkee Zayd rey nanu ko, na Jaafar ibnu Abi Talib jël drapeau ba. Jaafar ibnu Abi Talib daal di këf drapeau ba ca saasa. Fa tanaawala minhu raaya Jaafar ibnu Abi Talib wa tafiqa yazuudu anha akrama dawd xata laxiqa bi saaxibi. Jaafar ibnu Abi Talib moom itam këf na drapeau ba, moom itam mel ni gayndek njëloor di xeex xeex bu yéeme, waaye moom itam fa naa tongom ba jaar rek fa la jaar, ndax moom itam rey nanu ko rey bu ñaaw te jéggi dayo. Taxul itam jullit ñi yàccaaral, continué neen ñoom itam di xeex. Saxaabi bi Yonent bi waxoon ne bu Jaafar daanoo na nga jël drapeau bi jiite jullit ñi, te moo di Abdullah ibnu Rawaxa, moom itam tanaawala minhu raaya fa naadala anha absala nidaal xatta intaha ila man intaha ilayhi saaxibaa. Moom itam Abdullah ibnu Rawaxa jël na drapeau bi, moom itam xeex na, jaar fa ñaari àndandoom ya jaar, xeex ci njàmbaar ak ngëm.
Ba Yàlla jël bakkanam foofu ci barab boobu. Kon ñetti jàmbaar yoo xam ne yonent bi moo leen tànnalool boppam, ñoom faatoo neen ci xare boobu di xare Mu'ta. Foofu nag amara nnaasu alayhim Xaalid bn alwalid wa kaana xadiisa islaamin fanxada biljeysh wa anqadahu min alfanaa almuhattam. Ñu ne yonent bi dafa waxoon ne jullit ñi ñett ñooñu bu ñu jeexee nag libre ngeen ci tànnal seen bopp ku leen jiite. Jullit ñi nag ñoo dajaloo daal di tànn saxaabi bi ñuy wax Xaalid ibnul Walid. Boobu fekk na ak duggam ci lislaam sax yàggul. Xaalid ibnul Walid moom moo génnee jullit ñi ci situation bu critique boobu. Moom daanaka wax dëgg Yàlla ci expérience bu mu am ci la ko Yàlla dimbalee ba jullit ñi gañe xare boobu. Balagat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anbaau Mu'ta wa masra'u qaadatihi thalatha fa xadina alayhim xuznan lam yaxdan mithluhu qat wa mada ila ahlihim yucazzihim bihim. Falamma balaga bayta Zayd bni Xaarisa laadat bihi ibnatuhu alsagira wa hiya mudhisha bilbukaa, fa baka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xatta intaxab. Fa qaala lahu Sacdu bnu Ubaada: ma hada ya rasul Allah? Fa qaala alayhi salaatu wasalaam: hada bukaau alxabibi ala xabibi. Ñu ne bi nga xamante ni xabaar bi yegsi na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo di ne ñetti jàmbaaram yooyu mu tànnoon faatu nanu. Keroog yonent bi jàq na, tiit na, am na tiis wu nga xam ne musu ko am. Nee na ci la jóg nag ci bu gaaw dem ci mbokki Zeyd ibnu Xaritha ak Jaafar ibnu Abi Talib ak Abdullah ibnu Rawaxa, di leen jaal, di jaal mbokk ya, soxna yaak baay yaak nijaay ya. Bi mu jaalee ba agsi ci kër Zeyd ibnu Xaritha, nee na doomam ju jigéen ja daw na tatafu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la jóg nag ci bu gaaw dem ci mbokki Zeyd ibnu Xaritha ak Jaafar ibnu Abi Talib ak Abdullah ibnu Rawaxa, di leen jaal, di jaal mbokk ya, soxna yaak baay yaak nijaay ya. Bi mu jaalee ba agsi ci kër Zeyd ibnu Xaritha, nee na doomam ju jigéen ja daw na tatafu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jooy di yëkkat ndax baayam bi ñu rey. Foofu nag yonent bi jooy na, sallallahu alayhi wa sallam jooy na, waaye nee neen keroog daal dégg nañu baat ba ndax ñeewante bi mu am ci gone goog nga xam ne ñàkk na baayam. Waaye nag baay boobu itam daf doon soppe ci yonent bi, ndax ñu ngi ko doon wooyee soppe rasulillah. Nee na keroog Saad ibnu Ubaada wax na yonent bi ne ko: jooy bi nga jooy nag lu tax? Xam nga lislaam dafa tere jooy yëkkati baat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: hada bukaa'ul xabibi ala xabibi. Ne ko jooy bi mooy jooyu soppe ci soppeem, ndax Zeyd dama ko bëgg te Yàlla rek tax. Waaye Zeyd ibnu Xaritha moomu bàyyi na fi takkandeer bu nga xam ne moom la ko yonent bi daan xoole. Takkandeer boobu moo di Usaama ibnu Zayd. Usaama mu ngi juddu ci atum 7 ci gàddaay gi. Nahnu al an fi sanati sabia qabla al hijra, maana lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay, maanaam bi yonent bi dee woote, bi ko Yàlla yónnee ba mu woote lu tolloog 7 at, Ci Makka ci la Usaama mi juddu. Usaama, Zayd moo ko jur, mooy saxaabi bi nga xam ne moom la yonent bi soppoon ba tuddee ko soppeem, te mu gaañu ci xare Mu'ta. Doomam ji di Usaama mu ngi juddu ci bi yonent bi dee woote lu jiitu gàddaay gi, ba am 7 at ci la juddu, ci atum juróom-ñaareel ma lu jiitu gàddaay gi. Nee na fekk na yonent bi mu ngi jànkuwanteeg ay lor ci yéeféeri Makka yi, nee na lor yu jéggi dayoo. Mu ngi yenu itam ci njàqarey woote gi muy woote jëme ci lislaam. Mu ngi ciy jànkuwanteeg ay njàqare ki mettit yoo xamante ni tiis na ko ci dundam, te kenn tegu ko ko lu dul yéeféer yi nga xamante ni ñoo di yéeféeri Màkka yi. Nee na jamono boobu nga xamante ni yonent bi toll na ci tiis, Abu Jahli na nga koy sonnal, Abu Lahab a nga koy sonal ak ñeneen ñi mel ni moom ci ay yéeféer. Jamono boobu la nu ñëw ne ko Ummu Ayman de am na doom. Ummu Ayman moom moo di soxna Zeyd ibnu Haritha. Wa Ummu Aymana baada al ummi taxmiluhu li jaddihi shaybata alhamdi rida al azimi. Gannaaw Zeynabu bint Jahsh, Ummu Ayman lanu may Zeyd ibnu Haritha. Bi xabaar bi ñëwee, yonent bi kontaan, bég. Nee na bég goo xam ne nee na mel na ni lampe projecteur ci kanamam, def ci moom taar bu fés, mu mel ni mësta am naqar, ndax soppeem boobu ñuy wax Zayd ibnu Haritha moo am doom, ak kooku nga xam ne moo doon Ummu Ayman, nekkoon ci wetu yonent bi, nekkoon fa wàccuwaayu ndey ci moom, te mu wax ko. Fa man yakunu hada alxulaamu said alladi adxala ala rasulillahi kulla hada surur? Waaw, gone gi moo di kan? Gone gi nga xam ne dafa juddu rek dugal ci xolu yonent bi mbégte gu jéggi dayo, gune googu kan la? Kooku moo di Usaamatu bnu Zeyd. Neeneen lam yastagrib ahadun min saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bahjatahu bilmawludi aljadid, wa dalik li mawdici abawayhi minhu wa manzilatihima inda. Lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am kontante gu rëy gi ci gone gi nga xam ne juddu na? Lu tax? Ndax ñaari waajur yi jur xale bi, yonent bi daf leen sopp cofeel gu jéggi dayo, mu di Ummu Ayman ak Zayd ibnu Haritha. Kon baay bi ak ndey ji yépp yonent bi daf leen bëggoon, ndax fa ummul gulaam hiya barakatul xabashiya almukannaat bi Ummi Ayman. Neeneen qad kaanat mamlukatan li Aminati bint Wahb ummi rasul alayhi salaatu wassalaam, fa rabbathu fi xayaatiha wa xadanathu bacda wafatiha, fa fataxa aynayhi ala dunya wa huwa laa yacrifu li nafsihi umman gayra. Ñu ne kan moo di Ummu Ayman mi nga xam ne moo jur Usaama? Ñu ne Ummu Ayman jaam la woon ci Aminatu bintu Wahb mi nga xam ne moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom Ummu Ayman moo yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko daan fab gannaaw ba nga xamante ni yaayam gaañu na, ndax wa aama arbaatin aw sittatin halakat ummu nabiyi bi abwa awi duhami. Sidi Xaaji Maalik Si nee na ci atum ñeenteel ma, am nañu wax ne ci atum juróom benneel ma ci la ndey ja faatu, waaye ba mu faatoo jan ndey moo ko uuf, muy yëg ci ñaari përëgam Xeetu ndey ji ko jur moo di Baraka alxabashiya di Ummu Ayman, ndax góor gi nee na wa Ummu Aymana Ummu Ayman baadal ummi, gannaaw deewug Amina, taxmiluhu moo ko fab yenu ko li jaddihi, jëme ko ci maamam Sheybat alhamda. Mu mel ni boo gisee yonent bi bëgg Usaama, ndax Usaama ndeyam moo yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw faatoo ko yaayam ju tedd jooju di Amina. Moo tax ñu ne yonent bi xamul ci jigéen ju mu mën a jàppe yaay ku dul Ummu Ayman. Nee na moo tax daan na wax ni hiya ummi baada ummi. Nee na daal Ummu Ayman daal mooy sama ndey gannaaw ba sama ndey fàddoo. Kon nag ndaw soosu moo di yaayu ngone googu di Usaama. Baayam moo doon soppe Rasulullah, ndax moo di Zayd ibnu Haritha, moom la dooma woon du jiitu lislaam. Nee na itam moo doon xaritam, moo doon àndandoom, moom la daan dénk ay secretam. Nee na itam moom la gënoon a bëgg ci nit ñi. Nee na jullit ñi kontaan nañu ci juddug Usaama. Nee na kontaante goo xam ne kontaanuñu ko ci juddug keneen ku dul moom. Lu tax? Ndax jullit ñi lépp lu masaana bégloo yonent bi daf leen di bégloo, te yonent bi juddu gii Usaama juddu bég na ci. Nee na looloo taxoon ñu daan dàkkantale xale bi alxib wabnul xib, daan leen ko dàkkantale soppe doomu soppe bi, soppe bi doomu soppe bi. Soppe bi mooy yonent bi daf ko bëggaloon boppam. Doomu soppe bi moo di ne baayam itam la yonent bi dàkkantale woon xibb rasul. Mu mel nii Usaama cofeel gi ko yonent bi bëggoon ëpp na, ndax am na benn jigéen joo xam ne boroom daraja la woon, bokkoon ci giir Maxzum. Ndaw suusu nag am daraja lool, jëlale leen taar ba, waaye nag askanam dafa rëy. Yàlla dogal mu sàcc, càcc ga feeñ, ñu war a dagg loxoom. Bi ñu waree dagg loxoom, am daal ñu ko rafetluwul, ndax waa ji taaram ak tabarakallahu famille bi mu bokk ni ñu rëyee daraja, ñu ne daal du jekk daal ndaw si ñuy dagg loxoom, ndax daal jekkul ci juddoom, jekkul ci jëmmam. Mag ñi daal di dajaloo, daal di ñëw. Bi mag ñi dajee daal di ñëw ne daal lii daal xaw naa yéeme, ndaw si sàcc na, yoon dal na ci kawam, fokk ñu dagg loxo. Ñu ne waaw, nu ñuy def ba tinu ndaw si ba yonent bi du dagg loxoom? Xel yépp daal di dem ci Usaama, ne yonent bi bëgg na ko mbëggeel goo xam ne lum ko sant mu def ko. Ñu ñëw ci Usaama ne ko demal ci yonent bi nga wax ko ne ko mu bañ a dagg loxo ndaw si. Seydina Usaama daal di jóg ñëw fekk yonent bi toog, mu nuyu ko, waxtaan ak moom, daal di koy wax ne ko daal ndaw si dama bëgg ñu seet leneen lu ñu def, waaye ñu bañ a dagg loxo bi, ndax daal buñ ko defee daal dana ñaaw. Keroog yonent bi li muy bëgg-bëgg Usaama am na lu ko metti, ndax bu sañoon du gàntu soppeem ci li mu ko ñaan. Waaye nag dañ ne la taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq, bul topp ki ñu bind ak loo ko bëgg-bëgg ba mooy ki la bind.
Yonent bi ne ko sopp naa la lool, waaye nag wax bii nga wax metti na ma. Tey ji rekk nga mas a wax kàddu mu metti ma, ndax kat lii moo taxoon Yàlla jéppi xeet yu njëkk ya, ndax xeet yu njëkk ya Yàlla dafa wàcce woon ci ñoom diine, jox leen ay téere, jox leen ay àtte, tëral luwaa boppam. Su fekkente ne yoon dab na ku néew doole te ñàkk daraja, ñu appliqué àtte bi ci moom ba mu jeex. Bu dee dañoo war a dagg loxoom, ñu dagg ko. Bu dee ba dañ ko war a rey, ñu rey ko. Bu dee dañ ko war a tëj, ñu tëj ko. Waaye bu fekkee yoon nag dafa dab borom daraja, ñu nës nësal àtte ba, seet fuñ ko jaarale ba mu rëcc. Ne ko loolu la Yàlla alage woon xeet yu njëkk yi. Keroog yonent bi am na lu ko metti ci ne ndax moom bu fi jógee nit ñi duñu foye diine ji. Waaye nga gis ne rek yonent bi bëggoon na Usaama lool, wante itam léppam daf ko daan teg ci dëgg ak yoon, ndax Yàlla daf ko gënaloon lépp. Moo tax lam yakun il muslimuun mubaalighina xiina atlaqu hada allaqab ala alsabiyi alsaghir Usaama, faqad ahabahu rasul salawatullahi wa salaamuhu alayhi xubban taxbituhu alayhi dunya kullu. Nee na Usaama jullit ñi bëggoon nanu ko ni ko yonent bi bëggee. Nee na yonent bi mbëggeel gi mu bëggoon Usaama, nee na taxoon na àdduna sax ñeena ko ca. Nee na Usaama maasu Xasan la woon, Xasan mi nga xam ne Fatimatu Zahra moo ko jur. Kon Usaama li mu magante ak Xasan bariwul. Xasan mi nag Fatima ko jur, Fatima Seydina Muhammad moo ko jur. Mu mel ni Xasan nee neen ku weex la woon, nee na ku rafetoon xar kanam la, ndax dafa niru woon maamam. Nee na Usaama nag nee na ku ñuul la woon, nee na bakkanu itam nit ku ñuul la yoroon, waaye nag niru woon na ndey ja, te moo di Ummu Ayman, yaayam la gën a niru woon ka baayam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul tàqale Xasan ak Usaama, daf leen daan uuf ñoom ñaar. Fa kaana yaxudu Usaamata fa yadaahu ala ixda faxdayhi wa yaxudu alxasan fa yadaahu ala faxdihi al uxra. Yonent bi bu masaana jël Xasan teg ko ci uuf ko ci benn poojam, dafay jël Usaama itam uuf ko ci beneen pooj ba. Ñoom ñaar la daan boole ndoo uuf, ndax cofeel gu mu am ci ñoom ñaar. Moo tax ñu ne kenn xamul woon ñoom ñaar kan la ci yonent bi gën a bëgg, Xasan ak Usaama, ndax daf leen bëggoon yemale leen. Nee na daan na leen jël itam di leen taf ci dënnam bu tedd ba, moom sallallahu alayhi wa sallam. Daan na wax itam Yàlla naan ko: "Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma." Nee na bu leen masaana fab ba taf leen ci dënnam ba, daan na wax ne: "Yàlla, maa ngi lay seedaloo ni bëgg naa sa ñaari xale yi de, bëgg naa leen. Kon nag maa ngi lay ñaan Yàlla nga leen bëgg." Kon nag mën nañu wax ni yonent bi bëggee woon Seydina Xasan, bëggee woon ko Seydina Usaama, noonu itam la leen Yàlla bëggee woon, ndax yonent bi Yàlla du delloo ñaanam, te loolu la daan ñaan. Wa qad balaga min xubbi rasuli li Usaama annahu athara daata marratin bi catabati albaab fa shujjat jabhatuhu wa saala damu min jurxihi, fa ashaara annabiyu salawatullahi wa salaamuhu alayhi li Aïcha ridwanullahi alayha an tuzila dama an jurxihi, fa lam tatib nafsuha li dalik. Ñu ne li lay wan ne yonent bi ku ñàkkoon sago la ci waxin ci Seydina Usaama, li la koy wan moo di Usaama bim dee gone, bis doon na dox fa kastalu ci buntu kër gi, daldi daanu, dégg nga maam, jëba daldi toj, mu xaañu xaañu bu metti. Yonent bi wax Sayyidatuna Aïcha ne ko: "Jugal nga fompal ko deret ji, defar ko."
Waaye metti waay ba tax na ak deret ju bari ja, comme jigéen fitam dëgërul ci yenn xew-xew yi. Sayyidatuna Aïcha ne ko: sang bi, man kat góom bi na gaañu gaañu bi dama ko ñemewul. Wante keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jóg yëkkati Usaama di manq deret ji di tuur ci gémmiñu boppam, ndax koo bëgg rek, koo bëgg rek ngay defal loolu. Yonent bi ci gémmiñu boppam la doon manq deret ji di tuur, moo ko defar ba mu jekk. Loolu itam cofeel gu rëy la goo xam ne day wane ne xale bi boroom cër la. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na dalal sax xelam, nee na ci ay kàddu yu neex, dégg nga, di ko wax naan ko muñal, lii du dara, gaañu gaañu rek la rek bu ndaw. Loolu day wane ne yonent bi ku bëggoon Usaama la. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu bëggee woon Usaama ba mu dee gone, ba mu demee itam ba màgg, noonu la ko bëggee woon. Ndax am na ku ñuy wax Hakim ibnu Hadaam, kenn la ci sangi Quraysh yi, mas na am benn yére bu mu dégg nga boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jënd na ko ci moom, ndax daf ko ko joxoon addiya. Yonent bi ne ko: man duma nangu addiya yéeféer, daal di koy jënd ci moom, ndax dañ ne yére boobu mu ngi jóge woon ci Sayf ibnu Dhi Yadan, kenn la woon ci seeni buur ñoom waa Yaman. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sol na mbub moomu benn yoon, mu di mbub mu rafet te am valeur, mu sol ko benn yoon julli ci àjjuma. Keroog la ko summi solal ko Usaama ibnu Zayd. Nee na Seydina Usaama daan na sol mbub mi di ànd ak ay moroomam ci muhajirun yi ak waa Ansaar yi, ñoom itam ñu ñeeku ci mbubb moomu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko may, te daf ko sol ci yaramam wu tedd wu, summi ko julli ci àjjuma, summi ko jox ko ko. Loolu itam nekkoon na wax dëgg Yàlla symbole bu rëy buy wane ne yonent bi bëggoon na Usaama. Moo tax ñu ne Usaama bi mu demee ba nga xamante ni majeur na, nee na ay tëdd ngay jikko feeñ na ci moom, nee na jikko yu rafet te kawe feeñ na ci moom. Nee na loolu itam tax na mu yeyoo nekk bu baax rek moo yey ci moom mu bëgg ko. Waaw, ku baax yonent bi bëgg la. Ni mu bëggee woon Usaama, bu màggoon bon itam dana yéeme, waaye nag Usaama dafa màgg te wàccul yoon wi, ndax dafa gën a baax, ay jikko yu rafet feeñ ci moom. Nee na ku muus la woon, ku ñaw la woon, jàmbaar la woon. Nee na jàmbaaram itam xar baax a ngi ci woon, ndax léeg-léeg daan na def lu yéeme ci njàmbaar. Nee na philosophe la woon. Nee na lu ne daf ko daan teg ci barab ba mu war a tegu. Nee na ku diiñ la woon nag. Nee na ku bañoon lu suufe la te daan daw dégg nga lu doye di. Nee na ak ñàkk fayda mus ci wax dara. Nee na nit ku jàppandi la woon, koo xam ne nee na nangu woon na miin nit ñi, nangoon na itam miinal boppam nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit day nangoo miin nit ñi, day nangu itam miinal boppam nit ñi. Nee na ku ragal Yàlla la woon, ku sàmm la woon, ku bëggoon Yàlla la itam. Nee na ci xare Uhud, Usaama ibnu Zayd ñëwoon na ànd ak gone yu bari. Nee na ci saxaaba yi bëggoon na ànd ci xare bi dem ca xare Uhud, te xare Uhud xeex bu metti la, romb na ci histoire yi ñu nettali. Nee na keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xale yooyu ñëwoon, am na ñum ca tànn, waaye am na ñum ca delloo ndax seenug ndawe. Ñamu delloo woon, Usaama ibnu Zayd ca la bokk, ndax booba dafa nekkoon xale bu mu ëpp. Waaye keroog ba muy ñibbi moom Usaama, ñaari bëtam yaa nga fees dell ak rongoñ. Ndax lu tax? Ndax bëggoon na rek ànd ak yonent bi dem ci xare Uhud, waaye nag âge mayu ko ko ndax ak nawe góob. Ci xare Xandaq.
Usaamatu bnu Zayd ñëwoon na ànd ak kuréel ci ay ndaw ci ay saxaaba ñu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu may leen ñu bokk ci xare bi. Wax ne keroog Usaama bi mu ñëwee doon na yuqam ci ku di guddal taxawaayam pour bëgg woon yonent bi ne ko léegi mag laa, man mën naa dem xare ji. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu am ñeewante ci moom, ndeysaan yéene ko itam mu bokk ci xare bi, taxoon yonent bi jox ko autorisation mu bokk ci xare bi, yonent bi jox ko ngànnaay mu xare comme ñépp. Wax ne boobu mu ngi am 15 at. Ci xare Xunayn, xare boobu itam xare bu metti la, ndax jullit ñu bari daw nanu, jullit ñu bari daw nanu. Keroog yonent bi rek moo dawul ak ñu néew ndax xare bu metti. Nee na keroog Usaama ibnu Zayd bokkoon na ci ñi nekkoon ci wetu yonent bi te dawuñu, ak Abbas mi nga xamante ni bàyyi tax la ci yonent bi, ak Abu Sufyaan. Ñooñu bokkoon na ci ñi fés ñi nga xamante ni dawuñu woon, ak ku ñuy wax Ibnu Xaaris, ak juróom benni kuréel itam ci saxaaba yu tedd yi, ñoom itam dawuñu woon. Kon Usaama ba tey ñu gis ne ndaw la woon waaye jàmbaar la woon, ndax yii bi muy am amagul sax 18 at. Moo tax fastataa arrasulu alayhi salatu wassalaam bi hadihi alfi'ati alsagira almumina albasila an yuxawila hadimata asxaabihi ila nasr. Nee na kuréel boobu nga xam ne taxawoon nan ànd ak yonent bi, nee na yonent bi sukkandiku na ci ñoom ba xare ba mujj ci xare Xunayn, jullit ñi ñoo mujj gañe. Nee na itam ci xare Mu'tata, Usaama mi bokkoon na ci ñi demoon xare ji ànd ak baayam Zayd ibnu Haritha. Boobu amul sax 18 at. Xare Mu'ta bi ñu reyee baayam, ndeke Usaama fekke woon na ko. Usaama gis na ci bëtu boppam ñu rey baayam. Nee na loolu taxul, deful ci moom tiit, deful ci moom itam ak ragal, lu dul dafa yokk ak njàmbaaram. Nee na xeex na itam ci kilifteefu Jaafar gannaaw ba baayam dee, ba ñu rey Jaafar ci kanamam, te taxul itam mu découragé benn yoon. Nee na niki noonu itam gannaaw bi ñu reyee Jaafar, xeex na ci suufu kilifteefu Abdullah ibnu Rawaha ba ñu rey ko. Nee na ginnaaw si gi mu ànd ak Xaalid ibnul Walid, nee na ba Yàlla defal leen ak gañaay ñu dellu seeg jàmm. Kon nga gis ni Usaama xale la woon, amagul woon 18 at. Mu ngi nekkoon ci diggante 15 at jëm kaw. Waaye gis nga ni ku ñu rey sa baay nga tekki sa bët, wax dëgg Yàlla, te amaguloo 18 at, lu dul ne loolu dafay yokk sa pas-pas, yokk sa njàmbaar. Kooku mayu Yàlla ngi ci moom. Nee na Usaama dellu si na gannaaw xare Mu'ta, dellu si na Makka, bàyyi na baayam ca suufu Mu'ta. Nee na ñu suul ko foofu, ñu jox ko nag naaru góor wa baayam waroon, mu war ko. Nee na ci atum fukkeel ma ak benn ci gàddaay ga, ci la yonent bi préparé benn armée pour ne nanu xeex ak romain yi. Keroog def na ca xare ba Abu Bakrin Siddiq ak Omar ibnul Xataab ak Saad ibnu Abi Waqas ak Aba Ubayda ibnul Jarrah ak ñeneen ñu dul ñoom ci magi saxaaba yi. Nee na wante keroog yonent bi dafa wax ne armée bi kii nekk général bi moo di Usaama, te boobu mu ngi am 18 at. Moo tax ñu ne armée boobu bi nga xamante ni yonent bi préparé na ko lu jiitu muy dem, nee na ci la yonent bi feebar nag. Nee neen ci feebar boobu itam ci la faatoo, ci feebar boobu ci la faatoo. Moo tax ñu ne bi nga xamante ni yonent bi faatu na ba ñu denc ko ba noppi, Seydina Abu Bakr bañ ko falee, la mu njëkk a wéyal moo di xare bi nga xam ne yonent bi takkoon na ko, dégg nga, te jiitaloon ca Usaama ibnu Zayd. Am na sax ci magi saxaaba yi ñu jóg ñëw ci Usaama, ne ko ñëw ci Omar ibnul Xataab, ne ko demal ñu ci Abu Bakrin nga wax ko ne ko Usaama mi mu jiital gone la. Waaye keroog Seydina Abu Bakar dal na ci ko Omar ibnul Xataab, ne ko ndax gone gu yonent bi samp, man yàlla man Aboubacar sañ naa ko simpi? Ni ko kii yonent bi moo ko samp, kon nan ko bàyyi mu jiite xare bi. Usaama moomu mu jiite xare bi, mu delluwaat Mu'ta, xeex ak Rome yi, duma leen, gañe leen gañaay bu bés. Wax nen ne Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu daan na wax Usaama ne ko yow kat yaay sama amir. Bu ko masaana wax, mu ngi mel ni buur bu ñëpp di màggal mu dajeek keneen ne ko yaay sama buur, wala sëriñ bu ñëpp màggal mu dajeek nit ne ko yaay sama sëriñ. Loolu daan na jaaxal nit ñi. Waaye Omar ibnul Xataab daf leen daan wax ne yonent bi daf ko jiital ci xare, te xare ba ma bokk ca surga ya. Mu ne kon nag loolu moo tax mu nekk sama amir, ndax ci xare Mu'ta moom la yonent bi jiitaloon. Nee na man ma bokk ci ñi nga xamante ni Usaama moo ñu jiite, kon nag loolu dana tax ma màggal ko. Loolu taxoon na itam jullit ñi bëggoon ko, wax dëgg yàlla ormaaloon ko lool lool, moom Usaama ibnu Zayd. Kon mbokk yi, dafa mel ni ñu ngi def signe ci ne waxtu wi jeex na. Kon xanaa ñu yemale foofu waxtaan wi, incha Allah, ba ajuma ji di ñëw. Mu mel ni am na ñu nga xam ne bind nañu émission bi te di ko rafetlu.